Lambi démb ji bi mu jeexee ci la jëye ji am ca Géejawaay. Babacar Diagne moom nag dañu ko song foofee ca PA yi, daal di koy dóor mool ba ci la doxe nag daal di dog. Kenn ki nga xamante ne nii nag moom la àndaloon ci biir ci kaw moto bi mu nekkoon, kookee nag moom am na ci ay gaañu gaañu. Moom njabootu Babacar nag li ñu bëgg fi mu ne nii nag mooy ñu daal di koy ñu fexe ba li xew ki ko def ñu daal di koy xam. Am na ki mu àndaloon moto bi moom ay gaañu gaañu la ci amee. Salamata Ousmane Diallo.
Ay atam toll ci 30, Babacar Diagne am soxna, wàcc ñaari doom. Brique lañu ko daal di dóor ci dënn bi. Ay defkatu ñaawteef ñoo def li ni mel. Bëggoon na nangu moto bi nga xam ne moom la yoroon di ko dawal. Modou Diagne mag la te ndem si Yàlla di indi ay leeral.
Ci làmb ji daal loolu am. Brioche Dorée bi nekk PA yi, foofu lañ ko agressé. Mi ngi yóbbaale woon benn sapeur di ñibbi Mali. Buñ ko dóoree brique bi ci dënn bi nag deewul sur le coup, dañ ko yóbbu hôpital. Foofu la gaañoo. Te sapeur bi mu yóbbaale woon sax, je crois que dafa blessé, moom mi ngi hôpital.
La mu bëgg lenn rek la moo ñi jëf jëf ju ñaaw ji ñu daal di leen ràññee, jàpp leen ba teg leen ci yoon.
Waaw, suñu amoon lu ñu gënal moom enquête bi leeral lépp ba ñu xam ki def jëfin bu ñaaw bi.
Ci noonee sax nag lay daal di naqarlu ak ñaawlu cas d'agression yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy daal di gis ci làmb ji.
Man boog personnellement, su doon su ma tekki woon dara dara ci réew mi, làmb moom dama koy arrêté, parce que amul njëriñ. Dañuy rey nit ñi, di agressé, di nangu ay moto jàmbur, dem suñ ko jotulee jéem la rey, ñu rey la léegi sa famille perte rek, parce que lii da lay leer naññ ni ñun ñooy perte donc.
Ñu daal di koy agressé ba faat bakkanam ca PA yi ginnaaw combat bi doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc. Néew Babacar Diagne ñu ngi ko daal di déposé ca morgue bu l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay di xaarandi autopsie bi. Gendarmerie daal dinay tijji aw l'enquête ci bileeg mbir. Ci jamono joojee beneen nit bi nga xam ni moom la Babacar Diagne yeboon ci kaw moto bi, moom bu nga ca l'hôpital. Salamata Ousmane Diallo, Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Ñiy faatu fan yi nag te ñu nemmeeku li koy waral mooy xaru. Ansoumana Dione dafa jàpp ne nag yaakaar ju tas ak ñàkk fenn foo xam ne yaakaar nga ni mën nga faa doxe ba mën a lijjanti seen bopp bokk na ci li waral ñu koy def, ñoom ñu koy def. Mu jàpp nag ni kilifay réew mi itam tële gu ñu tële nag ci jafe-jafe askan woowu bokk na ci li koy waral. Muy sàkku ci képp koo xam ne sa kàddu bu jibee dana sori, nga fexe ba ñu seet nu ñuy def ba sàkk pexe ci loolu. Ñu déglu ko moom Ansoumana Dione ci jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Li xew jamono yi, waxoon nañ ko fan yële passé ci ginnaaw. Waxoon nañu ne Sénégal bu ñu jëlulee matuwaay yi war, xale yi, nit ñi au Sénégal daañu faat seen bopp, daañu xaru, ndaxte jafe-jafe àdduna yi. Boo jëlee li ñuy wax stress, nga jël réew mi tey fi mu toll, nit ñi su fekkente ne mi ngi jànkoonte ay jafe-jafe, amul ku ko dimbale. Kilifa yi yor réew mi nekkuñu seen ay soxla lu dul tey ñoo ngi werante ci dossier bi, ëllëg ñu jël beneen dossier, comme si ñi jiite réew mi seen ay bëgg-bëgg ak askan mi seen ay soxla méngoowul. Loolu nag boo ko gisee, nit ki day dem ba yaa fay jeex. Léegi nag la ñu gis mooy non seulement nit ñi lañ nekkoon dañ see jóge, waaye dund gi teel a gën a métti, jafe-jafe teel a ëpp loxo, te nag amuñu ay jumtuwaay, amuñu ay bërëb yoo xam ne nii daañ fa mën dem pour que nit ñi mën leen dimbala. Loolu nag boo gisee lan mooy xew mooy nit ki faat boppam. Am ab étudiant ci université bu Saint-Louis bind bataaxal daal di tënk loolu yëpp. Malheureusement taxul kilifa yi bàyyi ci xel, taxul kenn bàyyi ci xel. Te man yàgg naa wax ne nañu taxaw ngalawaay, nañu taxaw suñu réew mii, ñu jublu ci ndaw ñi, ñu jublu ci soxlay nit ñi. Buñ ko defulee ci ay jamono bu néew, jamono bu gàtt, dañuy taxaw par force, ndaxte lii ngay gis nii maanaam nit ñi ñooy yëglu. Nit nag bu fëggee sa bunt, li la war mooy nga ubbi, boo ubbiwul da koy daj. Fi ñu jëm bu ñu taxawulee askan bu Sénégal, ñun ñëpp daañu loolu. Te loolu moo tax man Ansoumana Dione may woote pour que ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan, ñu def benn débat national. Kilifa yi ngànk réew mi, psychologue yi, sociologue yi, taskatu xibaar yi, nitu diine yi, ñëpp saafara yi ñu ngi fi, solution yi ñu ngi fi. Bu ñu toogee nii defuñu dara, musiba bu rëy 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 dina dal suñu réew, te man ñaanuma.
Ñi fi faatu woon nag ci fitnay politique gi 2021 ba 2024 te ñu defoon ab loi d'amnistie bi ñuy jub élection yi nag ngir jéggal képp ku ci laale. Député Thierno Alassane Sall nee na suba ci talaata ji dina yóbbu nag ab proposition de loi ngir nag loi boobu ñu daal di ko fi jële, ñu annulé ko, ndax daf ni ñi faatu anam yi ñu faatoo munta bokk ci li nga xam ne des koy baale. 6 minute gannaaw 9 waxtu fu mu mën a doon ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Démb le secrétaire général du gouvernement Al Aminou Lo wax ni salaire yi dina ci am yoo xamante ne nii dinañu ko wàññi, sakkan na l'école li nga xam ne nag moom la gouvernement bi di dépensoo, ndax fii jamono toll.
Loolu nag du xalaat bu baax, ku yebu teg ko fi suuf ci ni mu gën a gaawee la Momar Ndaw wax bu Ascosen. Moom nag nee na nañu seeti lu ñu sakkonal ci commande publique bi ba mu mat 10%, ñu jàppalee ko loolee ñuy wër te bañ a laal nag salaire yi nga xamante ne nii seeni borom doyu leen woon. Momar Ndaw, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Omar Mbow.
Jàpp naa ne wàññi salaire moom du xalaat bu rafet, du xalaat bu baax, parce que bu état ñàkkee xaalis, am na yeneen pàcc yoo xam ne bu ko defee dina am xaalis bu bari boo xam ne da koy économiser, te bu boobaa du soxla wàññi salaire yi. Parce que boo xoolee tey état li muy jënd ci année bi daanaka jege na 2000 milliards ci li nga xam ne moom lay jënd ay bagages. Mais état lépp lu muy jënd luy jar 1000 francs ay 10 000 la koy jëndee, et cetera et cetera. Su état ne li may jënd danaa fexe ba mu wàññeeku 10% njëg li, dina économiser loo xam ne dina ëpp wala mu jege 200 milliards ci année bi. Te loolu xaalis bu baree baree bari la boo xam ni dina mën a bokk ci li nga xam ne dina tax réew mi suqaliku. Kon jàpp nañ ne wàññi salaire moom, surtout que ni dund gi méttee actuellement, ni dund gi seeree, wàññi salaire moom nekkul xalaat boo xam ne jàpp naa ne bu ñu war a def la.
Ñu wax ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom itam ñu ngi leen di wàññi ci barabu liggéeyukaay yi, tax intersyndical des personnels administratifs et techniques de service, ñu leen di gën a woowee PATS ci université publique yi, di ko ñaawlu bu baax a baax, ak itam anam yi ñuy liggéeyee ci université yooyu nga xam ni léeg-léeg mu ànd ak i jafe-jafe bu baax a baax. Ñu ne nag cell ji ci seen ministre Abdourahmane Diouf celleeral doonut loo xamante ne ni lu ñu rafetlu la. Ñoom ñi bokk ci intersyndical bi, liggéeykat yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci université yi leen ëmb, ni nag bëgg nañ daal seeni doléance ñu daal di koy saafara. Dañ ciy déglu François Babacar Touré, mooy secrétaire généralu intersyndical bi, ci jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Bi njëkk ci point yi mooy que am na 2 ba 3 at ci ginnaaw ñi ngi doon laaj gouvernement wu Sénégal mu yokk suñu pension de retraite, ñu revaloriser ko, waxaat ko ne ko na yokk at yi ñu demee retraite bu dem ba 65 ans. Réew mi ñu bëri dañuy yéex am embauchement, li ñu am assez d'années de cotisation à l'IPRES pour mën a am pension yu baax. Beneen bi mooy ñu harmoniser, mooy prime yi nga xam ne dañ koy jox ci université ak centre des œuvres ak ISEP, ñu yemale ko ñëpp mën a fayekundoo lépp li nga xam ne moom la diw di fayee. Am na décret bu bees bu ñu xaatim boo xam ne dafay concerner PATS yi, mooy ñi yor administration ak techniciens yi ci université yi. Te décret bi ñu ko xaatimee ba léegi joxuñu ko université ak centre des œuvres yi. Boobu tamit ñu ngi laaj ñu jox leen ko, jox ñu ko ñun syndicat yi nga ñu ñoo ko négocier, liggéeyandoo ko ak waa ministère de l'enseignement supérieur, ñu jox ñu ko, ñu mun ko am appliqué. Jaarale ko nag ci benn séminaire bu ñuy organiser, waxtaan ci retraite bi, waxtaan aussi ci décret bi. Donc loolu nañu dëxëñ tey, te bëgg nañu bu soobee Yàlla ñu mën ci waxtaan ak ministre, bien que moom waxtaan bi ñuy waxtaan ak moom am na oreille attentive, mooy dafay déglu, ku ubbeeku la. Waaye nag waxtaan bi ne bu na neex, waaye tant que àndul ak ay jëf ñu appliquer dara, du amal njëriñ travailleurs yi. Donc ñu ngi koy invité, di invité gouvernement bi, état du Sénégal, ñu mën a jël ay décisions, mën a avancer. Loolu dina baax ci liggéeykat yi, baax ci université ak centre des œuvres ISEP yi, baax aussi ci Sénégal ak ci gouvernement bi.
Ñu dem ba Duy Sangu, dëkk bu nekk ca commune Dalla Ngabou, département Mbacké. Lenn ca askan wa wàccoon ci mbedd mi tey jii nag doon manifester, ndax nee nañu suuf sa nag la ñuy caxat-caxatee, te ña koy def nag di ko nangu ci ñoom ay privé yu ànd ak i sëriñ. Ñu bëgg nag ñu def ko lotissement boo xam ni ñoom ñooñee dinañ ca mën a am ni ñëpp lu ñu dëkkee. Pape Balla Gueye.
Ñu def benn say askan Duy Sangu bokk ci commune bu Dalangaabu te sorewul dara ak Mbàkke, ñu ngi wëy di ñaawlu ni ñu bëgg caxat-caxate seenug suuf. Ñu takk seeni morso yu xonq. Jamono ji nag li ñu bëgg mooy ñu daal di def lotissement village bi ngir daal di fexe nu ñu amee ay kër, ñoom itam ñu génn seeni kër maam yi nga xamante ne boobaak léegi fa la ñu dëkk. Serigne Dame Ndiaye moom moo yore seen kàddu.
Ñi fi dëkk ñëpp fi ñu toll nii, ku nekk ci sa kër maam nga dëkk, dëkkuloo sax sa kër baay, sa kër maam moo sancoon dëkk bi. Mais loolu nan la mën a continuer? Waaw, léegi nag li ci dolleeku mooy am na ñu fi ñëw ñoo xam ne am nañ bon seen alal, xaw ma lu ñu doon, ñëw nañ ba fexe jaxasoog suñu waajur yi fi nekkoon, bal nee nañ léegi ñoom jënd nañ suufu Duy Sangu yëpp, jël nañ ko, accaparé nañ ko, borno nañ ko, ba ñun amatuñ sax fu ñu waaw.
Imaamu dëkk bi di El Hadj Fallou Ndiaye di ñaawlu ñàkk bërëb yoo xamante sax mën nañ fa bay, rawatina ci jamono ji nga xamante ne mënatuñoo am suuf ci seen dëkkub maam.
Li wër dëkk bi yëpp nit ñi jël nañ ko. Yoon sax yooyu. Xanaa borom doole yi. Borom doole yi. Naxo ak mooy maaraay rek. Dëkk fu bu mën di doon dana am yoon yu fa jëm si. Yoon yooyu nag fi ne sakk nañ ko ba amatuñ fuñ jaar. Ak ay sàmm lañ di ay baykat. Amatuñ fuñ bay, amatuñ fuñ sàmmee.
Naam, dëkk bi courant bi yegsi na fa, waaye nag càccum jur gi mel na fa tulleeg màlle. Jibril Ndiaye doon mag ci dëkk bi di ñaawlu lu ni mel.
Danoo yori xar, yori nag, yori béy, yori fas. Te loolu lépp fu ne nii genn wàll gépp roñ nañ ko. Li ko waral mooy dañoo tënk.
Ñu mer ba futu ci jamono ji nga xam ne njort nañu dañoo bëgg a sax-saxe seen suuf yi lay askan wi yeewoo ci duy sangu. Jamono ji ñu ngi artu jëmle ci kilifa yi dëkk bi, rawatina maire bu Dalangaabu, ngir ñu fexe nu ñu saafara mbir yi balaa làmbaay di gën a ñaaw. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Fekk ca booba jamono coopérative nationale agriculteur ak éleveur yu Touba ak Molia sos seen kuréel muy seen coopérative. Ñu bëgg nag ñu jox leen ñoom itam suuf soosu ñuy jooy ab xataayam, ñu jox leen ci loo xamante ne ni lu doy lu ñu mën a liggéeyee lay doon. Ñoom nag kilifa foofee yaakaar nañ ne gouvernement bi dinañu mën a wékku ci moom ba mu dimbali leen. Pape Mbaye Diaw.
Autorité Sénégal yi rek li nu bëgg rek mooy réew mi daal di am li ñuy woowe souveraineté. Loolu nag coopérative yi war ci jouer rôle bu am solo. Loolu ba moo waral coopérative nationale des agriculteurs, éleveurs et pêcheurs du Sénégal am na benn demande boo xamante ni ngir ñu jox leen suuf, daal di nañ koy déposer ci taabalu président de la République. Mat Sène moo jiite coopérative bi.
Saa su ne maanaam ñu ngi bind ay demande ba tey microfinance ñu ne maanaam dinay jàppale ñu soxla affaire bi. Président de la République def naa ci moom demande boo xam ne mooy demande suuf 100 hectares. Sama xel dal na ci ñoom parce que li ma doon xaar ci ñoom xeeñ na tey.
État bu Sénégal nag mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir mën a jàppale béykat yi, boole ci tamit fexe ba ndaw ñi des ci dëkk bi ngir man fee liggéeyi. Bu nu sukkandikoo ci honorable député Awa Seck.
Conscient ne nañ que réew mënoo ko développer sans pour autant nga valoriser mbay, fa valoriser sàmm, mën nga valoriser napp, ba valoriser tamit mbay, sàmm ak napp. Naka la ñuy fexe ba vol de bétail bi wàññeeku fi, ak naka la ñuy def ba jeunes yi gëm mbay, gëm napp, gëm ko ba def ko seen yitte, ba nga xamante ne ni ku sa xel xalaat ne damaa bëgg a génn réew mi émigré ji, di nga toog fii.
Ci bi nga xamante ni nag ci lañ doon installé antenne coopérative, daal dinañ fay amal benn exposition boolu di wone rek potentiel bi nga xamante ni Sénégal am nañ ko, te buñ ci jàppee li ñuy wax souveraineté économique mën na am ci réew mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Mouvement am fit, muy mouvement pour la force, l'intensité du travail, moom mi ngi ñaawlu nag migration circulaire bi Sénégal signé ak Espagne, ba tax ndaw ñu bëri nag daggoon dem ci tribunal yi doon wuti kayit yu ñu mën a bokkee ci ñi ñuy tànn ngir ñu dem fa. Sanoussi Diakité amaloon tournée politique ca Sédhiou ni am na juróom-ñeenti pexe yoo xamante ne nii suñu ko lalee dina tax ay millions yi millions yi ndaw mën a amum xëy ca diwaan ba. Sunu ndaw la fa mooy Bakary Konté.
Ci installation coordination communale bu Marsassoum bu ñu doon amal, Sanoussi Diakhaté, président mouvement Alliance des mouvements pour la force et l'intensité du travail, di ne ñoo xamante ne ñoo daal di luubal xaalis réew mi dañ leen war a sanctionner.
Ki nga xam ne dafa jàdd yoon dañ ko war a topp, parce que li ñu moom ñun ñëpp waruñu bàyyi kenn di ko fooy. Xam nga lan lay dimbali? Audit yi yëpp dafay tax nit ñi jub, jubal, jubban.
Moom nag mu ne emploi nekk na origine suñ croissance. Sanoussi Diakhaté du proposer juróom-ñeenti secteur d'activité yoo xamante ne war na créer ay millions d'emplois.
Agriculture boo ko jëlee, 1 million d'hectares mu ngi fi kenn béyu. Transformation agroalimentaire aussi noonu la. Infrastructure noonu la. Environnement ci traitement déchets yi, li ñu fa mën a samp comme déchetterie bare na fii suñu réew.
Vice président mouvement bi di Madi Gassama, moom nag mi ñaawlu migration circulaire boo xamante ne nguur gi mu ngi koy def digganteem ak Espagne.
C'est scandaleux.
Dafa garaaw loolu, man sax dama ko dénoncé. Waruñu nangu jël seen force ndaw da ko yóbbu feneen ñu fay dem liggéey. Sénégal loolu day mel ni luy ñàkk créer emploi fii ci Sénégal. Bu fekkee nag dañu bëgg a dem bitim réew, kenn mënu leen arrêté, nañu jël seen propre moyen ñi dem, wante nag état bi waru leen organiser, jàppale leen pour ñu dem bitim réew, jël suñu force main d'œuvre bi di ko exporter yóbbu ko ci réewu occidentaux yoo xamante ne ñoom dañuy développé ba pare.
Qui sont Très développé.
Moom nag mu bëgg poste de santé bu Marsassoum ñi daal ko érigé def ko centre de santé.
Depuis que je suis pas né.
Poste de santé bi ñi ngi koy créé balaa may juddu ba léegi moom moo fi nekk, amul benn volonté politique pour ñu mun ko ériger def ko centre de santé intégré.
C'est déplorable.
Après Marsassoum, mouvement Am Fit di ne dina élargir ay basam ci région yi yëpp nekk fii ci réew mi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ñu wax ca wàllu ndox ma nga xam ne nag mooy forage bi ñu wëgg a jox Aquatech, seeni borom lànk, mu xewee ca Njegaan, ca commune bu Ndondol. Looloo tax nag ñoom artu nañ préfet, artu maire, ni bugguñu ñuy dénk seen forage Aquatech ndax jafe-jafe yi ñuy dénk ci yi ñuy dégg ci forage yi nga xam ni moom la ñuy dégg ni nag Aquatech moo ko yor. Ibrahima Ñing, ñu déglu ko ci kenn ci ñoom ci micro Babacar Diouf.
Ñëw pour ñaawlu li nga xamante ne autorité kilifa yi nga xamante ne ñu ngi fii ci département de Bambey, particulièrement ki ñu wax le sous-préfet de l'arrondissement de Ngoy, le maire de la commune de Ndondol et le fermier Aquatech, ci li nga xamante ne nam nañ koo def mu jëm ci forage u Njemaan. Lan lañ na ma def mooy que ni waxtaane nañu seen biir ba jàpp ne forage yu Njemaan dañ ko war a nangu ci seen loxo, jébal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy Aquatech. Te Aquatech njëkkoon nañ fee jaar ci forage yu Njemaan, yore ko yorin bu bon boo xamante ne nit ñi mar ak coono ak facture cher lañ fi nekkoon, ba askan wi ci seen bopp am seen fula ak seen fayda, nangu forage bi teewaat ko ba tey jii nekk ci seen jàmm. Kon nag bu fekkente ne kilifa yi tey dañu jóg wax ne dañuy récupérer, dañu nanguwaat forage boobu tegaat ko ci loxo yi Aquatech, ñun loolu dañ koy ñaawlu te mënuñu ko comprendre. Te li tax mënuñu ko comprendre mooy que ni tey jii Njemaan dafa den ak Ndondol. Njemaan am forage, Ndondol am forage. Forage bi nga xamante ne mooy bu Njemaan, askan wi ci seen bopp, waa Njemaan ñoo ko teel seen bopp di am ndox, amuñu benn jafe-jafe. Forage ba nga xamante ne dañ ko jébal Aquatech mu nekk Ndondol, tey ñoom ñoo am jafe-jafe. Kon nag bu fekkente ne tey jii dañu dem ba Aquatech am jafe-jafe, bëgg a jafandu ci waa Ndondol pour muy saafara ko ay jafe-jafeem, loolu la ñu wax ne loolu rek doyoon na. Réforme bii nga xamante ne moom lañ ñax ci Sénégal.
Naka luy jur ngëneel lay doon ci waa Mbula yooyu nga xam ni ca département bu Linguère la nekk. Mu doon amee ci jamono ji ñu doon célébrer kon 103e édition gàmmu bu Mbula. Dañ ci déglu Alaaji Cheikh Mbeng, mooy président comité d'organisation bi, ci micro Baye Assane Diaw.
Gàmmu la nag loolu la yeyoo, gàmmu goo xam ne am na 103, kooku du gàmmu gu ndaw. Moo tax nag administration bi bu ñu ko yëdee ko seen yëf bopp, loolu dañ leen ciy sant. Waaw, ndox mi daal mooy suñu problème. Nit ñi sonn nañ ci rootaan yi, dafa jot depuis 4 ans, 5 ans. Mi ngi am début solution rek, parce que am nañ forage. Forage bee tax gas nañ baax fa nga xam ne tamit amul risque nekk lu xam ne dafay wex xorom. Donc loolu am nañ ko. Maintenant nag la ca des pour que forage fonctionnel mooy il faut moom château d'eau. Château d'eau bi nag moom la ñu amagul. Château d'eau nag xam naa yombul moom, mais daal li wóotee mooy ñun démarche yi moom commencé nañ ko. Beneen problème yi xam ne moo ci des tamit mooy problème yoon. C'est vrai que ministre El Malick Ndiaye, en son temps ministre des transports, waxoon nañu ne Mbuula dinañ ko defar. Wax na ko furul benn furul ñaar. Ñun bu ñu recevoir wax nañu ko, moo tax ñu ci am yaakaar. Donte léegi nekkatu fa nag, mais l'état c'est la continuité. Te yëgoon nañu ils ont fait un avenant pour maintenant bu ñu defee daara mbëlëxe ñu wàññeeku ñuy def kàmmu Mbuula. Waaw, suñu yitte la toujours. Xam nga vallée fossile moom defe naa ne ñun ñëpp suñu yitte la, waaye xam nga yitte bi maanaam dafa amul ay jiw démarche population yi xam ñoo ko soxla, moom la ñu amut pour mën a fexe ba gouvernement bi bàyyi ñu xel. Am réew bu fekkee ne sàmm moo fay dox ak mbay, loolu boo amul ndox mënut a dox. Comme que ñoom am nañ benn projet bu ñu tuddee autoroute de l'eau, nañ ñaan yàlla projet boobu mën a intégrer la revitalisation des vallées fossiles, te mooy ndox mi daw ba dundoo ji daw ba Linguère, nga xam ne jur gi dañ ci mën a nan, ku bëgg a bay dañ ci mën a bay, ñi napp rek dañ ci napp. Parce que boo demee nege tey bu ndox mi dawee nege am na ñoo xam ne sax kii rek mooy seen liggéey napp. Ñu ñaan yàlla gouvernement bi ñu bàyyi xel daal vraiment pour mën a dimbale population yi pour que nag Jolof mën a décoller économiquement comme d'autres.
Tàggat yaram, ñu koy tàmbalee ak football, championnat local Ligue 1, 15e journée bi, Jaraaf daanuwaat ñaareelu jël yoo xamante ne ni ñaar yu tegaloo la, ba tax nag xel commencé wëlbatiku ci lan moo leen dal jamono bi. HLM moo leen door deuxième défaite bi 2-1. Loolee nag gannaaw bi nga xam ni daanu woon nañ tam seen digganteeg Sonacos 1-0. Ñaari défaite yooyu tegaloo, lu muy tekki ci jamono bi nga xam ne nag moom la Jaraaf toll fi mu ne nii? Malick Daf mi seen entraîneur lañ ciy déglu ci micro Moustapha Fall.
Ambition.
Bi ñu daan am chaque fois dañuy ñëw pour gagner, te bu ñu jouer à domicile, loolu moo ñu war, loolu la ñu war a xalaat te loolu la ñu war a def. Mais bu ñu xoolee tey nag ci entame match bi, bu ñu ko xoolee tey par rapport ak ni ma daan gisee xale yi tey, manqué un peu d'engagement, un peu d'envie. Tey boo xoolee wax HLM moo gënoon bëgg match bi ci entame bi, ñoo ñu gënoon présent, ñoo gagné, parce que bii bi ñu jël matinal wane nañ détermination bi jour HLM indi woon. Mooy toujours booy jouer équipe yi nga xam dañu nekk relégable, ñu jege la, xam la, donc day métti, parce que loolu nag du woon suñu force, suñu fort la woon, mais tey nekkul suñu fort, tey suñu faiblesse la. Mais damay wax rek erreur yooyu dañ ko répété, mais terewul après xale yi góorgóorlu nañu ak Souleymane Cissé remettre les pendules à l'heure. Mais après defaat nañu beneen erreur individuelle, ñu jël deuxième bi, mënoon na ñàkk, parce que erreur yi nag ci match yi dafay jouer, day payer cash quoi. Après équipe bi refusé na jeu, nekk na ci gannaaw di xeex, chaque instant ñu tëdd di casser rythme élan match beeg yooyu. Der courir nañ derrière le score pendant presque tout le match, égalisé wuñu. Mais di sant Yàlla, y a des jours sans, y a parfois nga ñëw jàll, parfois nga ñëw wut lu ne du jàll, mais àdduna moo demee noonu. Même les grandes équipes da leen dal. Ànd ak dal rek, ànd ak dal, xool li baaxul ñu corriger ko, xool aussi li ñu war a defaraat match bi di ñëw incha Allah, parce que championnat la ñuy joué. Demoon Gorée rawee nañu woon 10 points, ñu dem ba dab si ko. Kon bu ñu demee ba nekk fii, kon xale yi liggéey nañu, góorgóorlu nañu. Waaye nag bu dee benn match rek mu tax ma wax wala ma kii, loolu lu ñu fu entraîneur, il faut être humble, début suite, serein, calme. C'est dans des moments comme ça ngay xam entraîneur. Du tey la ñu yor équipe, yàgg nañ ko yor te yàgg nañu dabe championnat, te dañ ciy ànd ak dal.
Mu nekkoon Malick Daf, lu jar tiit amu fi. Ki ko door nag di ASC HLM, ñoom nag daal dinay tax ñu fitti nag génn nag fa nga xam ne kenn bëggu faa nekk, muy ca suufa suuf. Foofee nag bi ñu fa jógee, ñu ngi fi mu ne nii ci 11e place bi ak 17 points. Seen entraîneur El Hadj Sow moom la ñuy déglu, ndax génn googu ñu génn foofu nag doon na loo xamante ne nii lu jur bànneex la ci moom. Ñu teewlu ko ba léegi ak Moustapha Fall.
Boo xoolee match bi, tàngat naa ci xale yi ni nga xam ne, parce que boo xoolee ne Jaraaf aussi ñoo formé samay quatre juniors yoo xam ne tey dama leen andi titulaire pour teel leen teg sama booy pression, ne leen match de référence ngeen ko war a def. Vraiment muy noonu, loolu lañ andi tey. Tàngat nañ leen ci ne leen Jaraaf équipe bu jugee Coupe d'Afrique la ñëw. Vraiment ne leen nag buñ perte bal sin premier kii nañ dem vers l'avant. Donc bu ñu reculer rek, Jaraaf dina ne voilà ay xale laa joué. Loolu lañ andi tey. Vraiment boo xoolee aussi ne sama latéral gauche bi joué droitier la, maa ni ko gauche, mais boo xoolee ne 15 premières minutes yi xaw na sonn tuuti ba dama ko andiwaat, jël fi yóbbu ko droite, moom mu ñëw gauche, te vraiment assuré nañ quoi. Waaw, Jaraaf nee naa leen boo amee dinañ ñun ñàkk ñàkk dinañ am occasion, mais bu amee na dugg, bu duggee et puis vraiment ñu waxtaanaat seen biir, defaraat sàppe yi. Ñaam Papis Badiane bi nga xam ne vraiment championnat bi kenn du ko si kii, ñëpp ko xam vraiment ne Papis bu affaire yi méttee yow war nga mën a gérer booy ci biir terrain bi. Noonu lañ loolu lañ réussir quoi, parce que ñun seen match yëpp dañuy football ba dee ñu gagné ñu. Donc di wane ne HLM tout le temps ay xale lañ yore, ñun ay juniors yi joué lañ yore. Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi liggéey daal, ñu ngi liggéey xaar mois saison bi, championnat retour bi quoi, jéem si wane beneen xar kanam pour mun a gérer suñu objectif.
Jamono ji nag ca Espagne, Barcelone moo jiitu Vallecano 1-0, penalty bu Lewandowski ci première mi-temps bi. Loolu nag dina ko may moom Barcelone mu daal di romb ñaar ñi nekkoon ci kawam ñëpp. Fi mu ne nii nag day tolloo ak Real Madrid, waaye comme moo ko gagné woon ci match bu njëkk bi ba noppi ëppale ko goal average, day tax mu daal di nekk leaderu la Liga.